Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia, du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko.
Presse bi xëyee nañ ko tuuti, mu mel ni absence su Sen TV bi nga xam ne foofee ca palais, daanaka gis nañ ki nga xam ne muy Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV, daanaka génn na wax tuuti ci ñenn ci journalistes yi nga xam ne demoon nañ ci palais ba, traité leen de tocard, muy kaddu gi nga xamante ni daanaka ñenn ñu ci bare bare bari ñaawlu nañ li ni mel. Noo jàngatee mbir mi actuellement entre mu mel ni presse bi su demee ba nii nii dëgg-dëgg te bàyyiwuñu xel ca li ñuy liggéey, boo moytuwul réeroo dana am seen biir?
Waaw, mais Ndeye Fatou aussi, comme tout autre Sénégalais, man je ne suis pas du tout d'accord ci position bi mu wax, parce que nag dafa war a xam ne presse bi ay nawleem la ñu. Ndeye Fatou, kenn xamewu ko ne avocat la, kenn xamewu ko médecin la, déedéet, journaliste la ñu ko xamee. Donc moom ci boppam, bu gisee benn presse dem au niveau de la palais de la République, donc représenté fa benn presse laa bëgg a wax, ma ne su benn presse déplacé wu dem seeti président de la République, dañoo war a jàpp ne presse sénégalaise bi yëpp ñoo dem, ñu ormalante ba pare, ku ci nekk aussi tamit wóolu sa morom, am respect ci sa morom. Man je dis souvent que ne boo amee ñoo bokkal métier, même bu ñu tarxisee, yow am na loo xam ne waru la. Donc man jàpp naa ne Sen TV yàgg na di dem, des médias yàgg na di dem palais de la République, yàgg na di interviewer président de la République. Tey nag bu ñu leen tànnee wala bu ñu leen tànnul, tànn seeni morom, loolu ñoom waruñu ci mer. Beneen bi mooy qui choisit trahit. Gis nga, presse bi yëpp mënuñoo dem palais. Tey nag bu choix amee rek, dina am ñu frustré. Loolu moom c'est évident, mënul ñàkk. Mais nag yow mi nga xamante ni bii professionnel nga, journaliste nga, sénégalais am na fu ñu la teg, yaa war a góorgóorlu ba boo gisee benn sëñ Muntaxa bu nekk Jàmm ji info toog devant le président de la République, yow mi nekk des médias, yow mi nekk TFM wala ki nekk Walfadjri, dafa war a bég ci loolu, parce que c'est la presse sénégalaise. Tey gisuñu fa benn presse étrangère, ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Te information yi ñu bëggoon a dégg, dégg nañ ko, parce que le président de la République, il parlait avec le peuple sénégalais. Te li mu doon wax olof yu leer la, làkkul njaago, làkkul japonais, làkkul chinois. Li mu wax leer na, question yi posé nañu ko. Te tamit franchement parler, ay journalistes yu professionnel man laa fa gis. Donc man jàpp naa ne daal loolu mu wax ci presse sénégalaise bi, su amoon ñu ko conseillé dëgg dëgg dëgg, du génnee kàddu yooyu, parce que ay nawleem ñoo fa nekk. Waaw, loolu daal man vraiment lu may ñaawlu la aussi. Waaw, loolu moom.
El Hadj, waxtu bi moo ñu dab. Yaakaar naa ci buntu boobu sax la ñuy nar a ndar keppe jotaay bi, muy jotaay bi nga xam ne xëy na ni ma ko waxee ITV bu boo xam ne mënatu woon ñàkk. Yan kàddu ngay tëjee tamit aussi li nga bëggoon wax te waxoo ko?
Waaw, li may tëjee rek mooy aussi nañoo xam ne le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ko war mooy mu fexe satisfaire Sénégalais yi. Te je pense que ni yéeneem mooy jéem a def le plus que li fi Macky Sall defoon. Man gëm naa ne yéeneem mooy mu def plus que li fi Abdoulaye Wade defoon ak Abdou Diouf ak Senghor, parce que loolu moo koy may ndam, loolu mooy tax mu marqué empreinte am tey ci Sénégal. Beneen bi aussi mooy lu mel ni waa CEDEAO tey jox nañ ko bopp, parce que gis nañu ne bi mu nekkee président de la République ba léegi, visité na lu mat 11 pays. Donc loolu aussi ci wàllu collaboration lu am solo la, ci wàllu diplomatie lu am solo la. Étant que mu nekk jeune, xam na ne état de santé may na ko ko, xam na ne war na mën a déplacer wu, il s'est profité mu dem gisi gars yi, waxtaan ak ñoom, parce que relation yooyu muy dem di ko tirer ji à l'étranger dafa am solo. Donc man jàpp naa ne daal sénégalais bu ci nekk da ngaa war a gëm ne li war le président Bassirou Diomaye pour mu développer le Sénégal, yow sëñ Mountakha moo la war, man moo ma war, moo war internaute bi nga xam ne sénégalais te mu ngi ñuy suivre. Donc amul benn sénégalais boo xamante ne bii sa devoir nekkul ci ne da ngaa war a taxaw pour réew mi avancer. Donc ma jàpp ne nag le président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ak tous les membres aussi de son gouvernement, seen objectif yépp Mooy fexe jële ci Sénégal coono yi ak jafe-jafe yi ñu nekk pour yóbbu leen ci niveau boo xamante ni Sénégal yi dañuy gis seen bopp. Donc loolu nag maa ngi koy dénkaat suma bopp, di ko dénkaat Sénégalais yi, ne man de su ma sañoon ñu bàyyi ba ñu def un an. Bu defee at mu leer la ne kii dese na ko 4 at laa, su boobaa nag mën nañ def bilan, xam ne ñii war nañoo mën a dem wala waruñoo mën a dem. Beneen bi aussi mooy li waa ji wax ne bëgg a dem taxul nga dem, mën a dem mooy tax nga dem. Bëgg nañu, am nañu yéene, am nañu entourage boo xam ne am nañu expérience, mais Yàlla baax na, nañ leen seetaan te ñaanal leen Yàlla, parce que tamit gaal li maam Abdoul Aziz Sy Dabakh waxoon, doo ci yéeg di ñaan Yàlla ëmb ba mucc, da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc, capitaine gaal gi mucc, su muccee ñëpp mucc, sa ëmb bu muccaale. Sénégal dañu war a ñaan Yàlla ñii ñu réussir. Bu ñu réussiree su waay Sénégal day neex, jàmm ji day bëri, xale yi doon jël gaal dootuñu jëlati gaal, jigéen ñi bëggoon a sëy dinañ am ay borom kër, ñi amoon yéene liggéey am ay diplôme te mënuñu liggéey dinañu liggéey, secteur privé bi dina dund, Sénégal dund, commerce bi dund, infrastructure yi yokk, mbirum transport yokk, Sénégal gis seen bopp. Man daal jàpp naa ne loolu mooy kaddu yi nga xam ne gudd na, mais moom laa doon dénk sama bopp, di ko dénk population bi, xam ne daal nañu def tey rek te ànd ak dal, xam ne ñii incha Allahu rabbi seen objectif mooy développer le Sénégal.
Seen objectif mooy développer le Sénégal. Jërëjëf El Hadj Pape Thiam, l'analyste politique. Yaakaar naa ne mbokku téléspectateurs yi miin nañ ko ci kër gi, bokk ci kër gi itam, di ci doxal doxal bu am solo, waaye tamit bëri soppe loolu nag à travers les internautes, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Di leen fàttali rek seen jotaay noo ko jàngate woon après les 100 jours yi nga xamante rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci bopp réewum Sénégal. Njàngat bi nag ñu amaloon ko fii ci Jàmm ji Info. Di la santal El Hadj Pape ci présentation Muntaxa, di leen jox beneen jotaay ci beneen plateau.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.